Maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu soppe Balla Gaye numéro 2 ak am di jàmm yi, di sant ak ngërëm, di nuyu Abdoul Aziz Ali Ndiaye bu baax a baax, Baye Ndiaye Massata, di nuyu Kor Ndiak, Omar Gueye, Cheikh Mbacke, Bara Gueye, Ahmed Naar sama xarit, ah di nuyu Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñi nga xamante ne mooy école de lutte Balla Gaye, rawatina waa Guédiawaye, di nuyu sama ñu nekk ci école bi yëpp, di ko teg ci loxo président bi Lamine Golo safar man président bi, suñu entraîneur Lamine Golo, Guy Khadim Boxor, di gërëm aussi tamit Boucher, di gërëm aussi tamit Lirou Diane suñu mag, di gërëm waa Guédiawaye yëpp, di leen bëgg saa su ne.
Maanaam comme ni ma ko waxee sànq rek, ñu ngi nekkoon ci wàccaay bu am solo sa diggante Gris Bordeaux. Ngeen bëri woon la 31 mars 2018, nga am ndam ci kawam. Revanche bi nekkaat le 7 août 2022 ci arène nationale. Combat bi métti woon na, wàccaay bi yàgg woon na. Naka nga préparé woon sa diggante ak ki nga xam mooy Gris Bordeaux seen revanche bi?
Waaw, préparé kon ni ñu daan préparé làmb yi rek. Donc def ci suñuy devoir, def ci li nga xamante ne mooy yëfu làmb, def ci li war, suñu borom may ñu ndam.
Wàccaay bi métti woon na wala métti woon?
Waaw, non, munta yomb aussi. Loolu kenn du ko laajte sax, metti na wala méttiwul. Loolu moom du xel sax, du xalaat. Munoo am ay supporter, am ay am di jàmm, am ñoom dañ lay supporter di sonn ci yow, nga ne doo def lu metti wala doo préparer lu metti. Loolu mënut a nekk. Ñëpp xam nañu sport moom ak entraînement ñoo ànd.
Boo jóge woon ci defet sa diggante ak Bombardier, mu metti woon, coow li bari trop, nga war a jëlaat ku mel ni Gris Bordeaux, nekk leader ci biir écurie Fass. Fass yàkkamte ko, am lu muy xaar si moom. Ndax moral boobu tamit amoon nga moral bu nga xam te ne bii pour wàccaay bi dina yomb daal?
Non, ñun Géejawaay la njëkk. Suñu papa def lu ne ci làmb, nekk champion d'Afrique, nekk roi des arènes. Donc ñun, pour ñun, moral ci ñun la fekk baax, ndax fekk nañ fi lépp. Juddu nañ ñu ne ñuy tiitaroo suñu baay, continuer di liggéey ba tiitaroo suñu bopp. Loolu tawfiix la. Suñu turandoo di Baye Balla nekk champion d'Afrique, ibbi école de lutte. Kon ñun keppaar boo xamante ne keppaaru làmb lañ juddoo. Làmb làmb la rek nag, mais amuñ ci benn xel ñaar ay kii Fass sa nekk ak yooyu. Pourquoi? Parce que ñun 7 ans lañ def nekk roi des arènes, amuñu problème boobu.
Dafa mel bi nga jógee tamit ci combat sa diggante ak Bombardier, yaa ngi doon dégg critique yi gars yi di ko teg sa kaw. Ñu ne Omar amul lu école de Balla Gaye, fa la war a delluwaat ànd ak xale yi di liggéey. Nga teel a ñëw nag ci li nga xam mooy ci écurie bi, ànd ak xale yi depuis combat bi muy soog a taxaw ba tey ni nga ko entamé.
Waaw, ñun yor ñu écurie, école de lutte la ñu yor. Dañoo formé, ñu nekk ci ay formation, nekk xale ba ñu nekkee mag ñi. Yàlla suturaal ñu aussi tamit vraiment ba liñ bëgg ci làmb yëpp, Yàlla mu ngi koy defal, ñu ngi koy am. Critique nag mënul ñàkk ci doomu aadama. Donc ku nekk sa version aussi, ku nekk ak sa xalaat, ku nekk ak sa xel, parce que aussi tamit xelu jàmbur nit mënu ko utiliser. Ku nekk ak li nga yor rek moo lay doy. Ba tax na daal aussi, bon, nit àdduna lépp loo nekk rek, pour man da nga ci jë jàngat pour ñëwaat nekkaat ci leneen. Moo tax ànd naa ceeg suma école de lutte, ànd ak ñoo xamante ne war naa ànd ak ñoom toujours, maa ngi ànd ak ñoom, ñu waxtaan, liggéey ci anam yi ñu ko war a defee, loolu rek la.
Waaw, doxal bis kanam. Balla, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziar comme ni ko Thier waxee. Tey nga jël Gris Bordeaux, coow li bëre woon seen diggante yéen ñaar, weccante kàddu yi. Dañuy ñëw avant combat bi, ñëw si signature contrat yi, waxtaan bi. Gris Bordeaux taxaw ni la: "Umar, say supporter ngay nax, waaye yoo xam nga dara nekkul si yow." Yow ngeen ko barki Serigne Saliou Mbacké, sama diggante man ak yow si laa fi jaaree mbër respecté ba faaw. Bi ngay wax loolu, foo ko tegoon? Di nga gëmoon la wala da nga ko doon wax pour bataille psychologique bi?
Non, bataille psychologique amul, parce que mënoo lekk avance aussi tamit jàmbur, nga am ci loo jugee, ngay ba nga nekk mbër bu bëri supporter, mbër boo xamante ne vraiment bu jugee àdduna jug, bu jugee supporter Balla Gaye yëpp jug. Donc ngay bataille dépassé naa loolu, parce que làmb maa ngi ci bëgg a yàgg, mais nag aussi am naa ci fulla, am naa ci fayda, ba samay supporter aussi tamit du ma nangu ku leen yëpp. Boo gisee moo ko, et puis loolu am la, am na loo xam dama ko doon négliger te dootuma ko négliger.
Muy blessé di bëre wala nekk fii di nëbb yenn yi, mais ma wér en 100 % rek nekk ci làmb. Damaa xam ne mbër mënulu ma dara rek, ñu jógewul suñu borom nag, man mënuma ci wax dara. Bu dee nit ak doomu aadama ak doomu aadama, nit mënuma ci loolu quoi, moo tax ma wax loolu.
Moo léegi moo tax nga wax loolu. Léegi ñu mel ni dañuy gis ni Balla Gaye, combat bi dafa amoon pression si yow, dafa amoon pression si yow, maanaam jóge nga si défaite sa diggante ki nga xamante ni mooy Bombardier. Ñi naan Balla jël na quatre avance, am ñu naan quatre avance yëpp du si génne, quatre yëpp défaite la si am, ñi naan quatre avance yi mën na si am ñaari victoire. Est-ce que Balla Gaye 2, wax jooju bi nga koy dégg, am na lu mu doon reflété si yow, wala Balla Gaye 2 bu muy dégg wax jooju da ko doon gën a yokk courage, wala lu mu demee noonu?
Non, man dugg naa galaaf, dugg kalaaf, kalaaf a gën a métti sax li ngeen wax nii. Donc kalaaf, Yàlla suñu borom ma daan ñëpp, daan trois quatre personnes la ñu woon, ma daan ñoom ñëpp. Donc bu ko Yàlla dogalee, am na loo xam mis naa ko, maîtriser naa ko, ndam Yàllaa ko yor. Waaye ci làmb man dara jaaxal ma, Yàlla suturaale na ma loolu quoi. Aw ma pression parce que làmb daan ak daanu ñoo am. Man ku ma xam xam samay supporter xam ma, xam nañu man dama leen tàmmul victoire. Donc man aw ma pression, ndax pression mënoo ko bëriwaale, amul. Ku bëri pression, boo bëree ak pression, li nga bëgg a def doo ko def. Moo tax daal bon, sant nañ ci Yàlla mental bu doy ak staff bi, sant nañ ci Yàlla ak encadrement bi ak école de Balla Gaye yëpp, ñu rawatina waa Géejawaay, ñu poussé ñu ba Yàlla dafa ñu lépp lu ñu bëgg.
Léegi dañuy taxaw si open press bi, coow li bëri woon, gars yi naan Géejawaay réeroo nañu. Si open press ñu gis si jëmm ju mel ni Guy gi, am na open press jàll gisuñu ko woon. Open press bi nga gisee Guy gi, moment boobu Balla lu mu def si yow?
Guy gi ñëpp xam nañ ne champion la, ku baax la, dafa def devoiram rek, li ko war la def. Dafa lu ma ko Géejawaay gi yëpp la ko defal, ndax doomu Géejawaay la. Donc nag mënoo nekk doomu Géejawaay di Géejawaay xew la te doo ci teew. Boo amul empêchement dañ la koy nangul, xam ne kii dafa am empêchement wala am loo xam ne wax dëgg Yàlla mënu ñëw, loolu amuñu problème. Te xam naa ne sax gars yëpp noonu la ñuy doxee. Guy gi yàgg na ñëw sama open press, yàgg naa dem, yàgg naa ko dem. Donc vraiment kon rafetlu naa ko. Abdou Diouf, ñoom ñëpp gis naa leen. Waaw, ñoo xam ne sax dañoo nekk extérieur, mais seen xel ci Balla Gaye numéro 2 et tout ça. Donc ku ci mel ni Lees numéro 2, c'est suñu frère, xam nga. Donc nekk ci école bi et tout ça, vraiment nit la boo xamante ne ñun amuñu problème boobu daal. Man ñëpp benn la ñoo, Géejawaay yëpp benn la, voilà.
Am na li nga xamante ni nit ñi laaj ñu la ko, dañuy jógee open press bi ñëw jour combat bi, am jëmm ji nga xamante dañ ci daan nemmeeku si yow avant, pendant et après, muy ki nga xamante ni mooy Thier, moo doon sotti li nga xamante ni mooy gàllaaj. Ñu bëri gisuñu ko si combat bi, gisuñu ko si open press bi, waaye gisuñu ko si combat bi. Am ñu taxaw seetlu wala poser question, lan moo waral absence Thier si boobu combat bi?
Dafa voyagé rek, donc moo tax ñëwul, nekk fi quoi.
Thier, bisimilah.
Léegi Balla, gis nañ tamit ci wàccaay bi, bi ngeen defee shooting, wane état yi, wane forme yi, ñu bëri ñu ne liñ doon xaar si ñaari mbëri ci wàllu état dese naa ñëw. Loolu loo ci wax?
Non, xam nga làmb, man amul loo xam lu ma ko ci wax. Saabu du fóot boppam aussi, du dëgg. Plus important mooy nit ki nga xam li nga doon, xam yaay kan. Te man xam naa li ma doon, xam naa may kan. L'essentiel daal mooy li ma la wax, critique mënu ko ñàkk ci làmb. Donc c'est ça.
Gaa ñu ne Balla bi ñu doon xaar, Balla bi ñu xamoon 2006, 2007, 2008 ak Balla bi ñu gis keroog dafa am différence. Différence bi lan la?
Parce que Balla Gaye rek, yéen ngeen bëgg Balla Gaye ñëw ci làmb bëri une minute wala 2 minutes tout le temps, loolu nit doo ko mën a def. Làmb day toll foo xamante ne da ngay changer beneen stratégie boo xam ne bokk ak loolu. Làmb mënoo leen saa yaakaar ne li mu daan def ak laa def. Balla Gaye 2007, 2008, 2010, ñaata at la moom?
26 ans, 27
26 ans, 25.
Non, Balla Gaye non, boobu amaguma 26 ans, parce que tey 26 ans maa ngi ko amee 2012 la am 26 ans. Est-ce que loolu nga ak man li at yi ma am, est-ce que benn la? Pourquoi man ñi may ñen ñi yéen ñi ngeen may tëkkaleeg ay ak ñi ngeen may wax ni sama génération ba génération bi laa, sama génération amul koo xamante ne man maa ko mag. Mais nag Yàlla moo dogalee noonu, mais awma ci problème quoi.
Ci biir wàccaay bi, ci semaine combat wala 2 semaines combat yi, ñu bëri ñu ne Gris day door Balla mu daan. Yaa ngi doon dégg écho yooyu noonu?
Waaw, làmb xam nga ku nekk da ngay wax loo xam rek ak li nga bëgg rek ak yéene boo am.
Nit moom da ngay dégg la ñii dañ naan dégg Balla Gaye moo daan, ñi naan Gris Bordeaux mooy daan, parce que loolu ak sport ñu ànd, loolu day neexal sport. Ñi dañ naan noo kii li mu wax mooy am, ñi naan kii li mu wax mooy am, loolu dafay neexal kii quoi, làmb. Waaw, day neexal làmb.
Balla ndax sentir na ci combat bi mystique am na ci trop?
Non, làmb bi mystique c'est très important, mais nag pour ñu taxar naa si du ay question ay mystique ak yu demee noonu. Gis nga ne tey ñaari yow xeex boo xeexee benn une minute rek, buñ la àttee da ngay am problème. Mais non, ay poids lourd sax, c'est que waxin la rek. Fii koo gis mbër boo xam, c'est rare ngay gis mbër boo xam ne motul 100 kilos, c'est rare. Xanaa mbëri ndaw yi wala ñi doog a début affaire yooyu, mais mbër bu commencé mos sax, commencé 700 000, 800 000 sax, day am 100 kilos. Donc yow nga xeex am njaay joxul jóob, ñu naan mbër yi dañoo sonn nag wala mbër yi dañoo nangam. Te Sénégal daal dafa neex. Donc ku xam histoire làmb ba mu sosoo ba léegi, ku xam làmb ba mu sosoo ba léegi, peut-être mun nga bañ a xam nu mu sosoo ba léegi, mais nga xam ko rek wala nga yàgg seen làmb, da nga xam ne ñii ñaari poids lourd yi ñuy wax ay poids lourd duñ sax ay poids lourd yi ñu koy waxee. Ci gis-gis mooy poids lourd, mais ci bëre poids lourd am fa. Poids lourd du xeex rël rël rël, déplacé dóor, déplacé dóor, demaat saako yi, xeexaat, génn. Loolu dafa metti. Mais yow ceer mi yow la yéen ñaar bu la doon xeex léegi, non, bu ñu leen attawul yéenay tàggalikoo seen bopp.
Waaw, nag kuy bu paree moom.
Ndax bu kuy taxir naa si, donc mooy loolu. Mais ñaari mbër yi def nañ ñu leen war. Xam nga li gën a bon nga ñëw wane yaafus, mais ñaari mbër yi wanewuñ yaafus, wanewuñ ñàkk jom, wanewuñu dara loo xamante ne nit ñi dañ leen xeebe. Dañoo wane loo xamante ne nit ñi dañu seen naw, au contraire. Donc nit koo xam ne dafay def loo xamante ne ñii dañ seen naw, da ngeen war a wax lu tax ñu def seen yëf jàmbaar ak làmb ji neex. Ay diw màgget na, ay diw wax, loolu mooy leen ci làmb. Xanaa ñun bu ñu màggetee kon ñëpp màgget nañ.
Ci biir làmb ji ñu gis mu nga jël coup ba xaw a kaw. Balla, lan moo ko ci génnee? Résistance wala endurance wala lan moo tax ba mu amaat repère ba ñëwaat ci biir làmb?
Laaw, c'est rare ngay gis te jëlu coup. Jël naa coup, reculer benn, ñaar, ñett, parce que tey suma entraînement moo ma téye. Yàlla mu dara teewul nag aussi ma daw song, ñëwaat song, génnaat, xeexaat, taxawaat, ñëw toppaat moom. Moom tamit jël na coup, man ni ma ko jëlee noonu la ko jëlee. Donc làmb moo baaxoo noonu quoi.
Ci biir tamit moom jël na coup ba kaawoo, mais dañuy gis Balla dafa dese topp action pour am ci ndam.
Xanaa kon moom mi ma njëkk a dóor topp la action, topp na action. Dóor maam yi ñu naan dóor mu dal wala dóor mu daanu dalay bett. Nit mu ngi ko dóor mu daanu sax doo yaakaar ne dóor mu daanu. Donc ñun lépp lu ñu doon def def na. Bu may dégg gaa non dañoo yéex wala amuñu endurance, ak ñu ko am. Wallaay ñaari mbër yëpp am nañ ko. Wax nag dafa yomb, mooy xam li ngay wax dafa am importance. Gris ba ma dóoree, pourtant dóor na ma, maa ngi sigg, mais dama arrière, gis na ma, mais dama gaaw. Man ba ma ko dóoree aussi tam mu rëpp, moom it dafa gaaw jug. Donc loolu moo lay wan ne ñaari mbër yi liggéey nañu, xeex nañu, def nañu ay action, jàppante nañ, ñëwaat xeex. Mais da nga gis ba bañ ibbee stade bi ba léegi, da nga gis poids lourd yi da bëri na. Ban combat moo am bu mel noonu Sénégal ci stade bi? Amul. Kon da ngeen ñëw war a féliciter ku daan, nga féliciter ko, ku daan aussi tamit nga encouragé ko, te xam ne ñii ay mbër lañ, daf nañ leen wax. Pour man loolu mooy wax ji, mais du leneen.
Automatiquement bi nga amee ndam ci kaw Gris Bordeaux, lu njëkk a ñëw sa xel?
Non, ndam moom mis naa ko nag, wax dëgg yàlla. Du ma daan nit bay sibiri.
Mais bi coow li mu bari woon, wax ji.
Non, man bëri naa làmb bu gën a coow, bu gën a métti coow. Parce que man sama lépp coow la. Sama làmb yëpp coow la. Amul benn Balla Gaye am combat te amul coow wala amul ay wax. Mais loolu du dara. Daan naa ko, ma xam ne yàlla moom ko jox, ma jug naa ko dox. Am ma ci problème.
Li gars yi di wax tamit, comme li Serigne wax sànq ci Thierno Gueye, beneen question tamit encore, muy ku la xam-xam la ak commissaire depuis début ba fii tey gisuñu ko ci combat bi. Lu waral absenté wala boog dafa nekkoon ci beneen liggéey bi nga ko placé bu bokkut ak ñëw ci biir géew bi?
Ñoom ñaar ñëpp nekk ñu fi, dañoo génnoon. Waaw, loolu kese amul dara.
Léegi man Thierno damay taxandu ba léegi géejuwaay si biir combat bi, si combat bi. Bala ñu gis yeneen tête yooyu ñu yàgg leen gis yeneen mbër ku ci mel ni Serigne Bombardier bi ak ki nga xamante ni mooy Sa Touba. Nga reculé leen. Sa Touba dégg naa moo si yow. Waaw, gis nañ ko, parce que gis nañ ko fépp si stade bi, yaakaar naa kooku. Waaw, gis naa ko.
Waaw, léegi ñoo ngi koy dégg, léegi ñoo ngi koy dégg, léegi ñëpp taxaw seetlu ni Balla Gaye xanaa combat bi dafa am fu mu ko toll woon, moo waral mu woo ñëw def si biir combat bi.
Non, man ñi ma daan ñaanal ba léegi ñoo may ñaanal, ñi ma daan jàppale ba léegi ñoo may jàppale, ñi ma daan taxaw ba léegi ñoo may taxaw. Man li ci réew mu kenn, ñëpp ñu fa ñëw sumay encadrement ñoo ci xam dara, mais man retiré ma kenn. Wax nag mën na yomb, kii mën naa wax lii wala nangam. Man yéen a ma wax sax ay kon ni nga ko wax ni Sa Touba ñëw na fa affaire jamono.
Waaw, loolu lañ dégg de.
Waaw, dégg na. Xam nga nit moom li gën a am solo moom mais en tant que journaliste boo joxe information day fekk mu leer. Donc mais man ci yow laa ko déggee.
Si man nga ko déggee.
Waaw, ci yow laa ko déggee.
Léegi ko boobu gisoo ko dégg feneen ku dul suma.
Lii loolu man ma ñëw stade xaw ma dara, yow nga gën ma ko xam dara, ba mu day métti.
Waaw, léegi ba léegi. Waaw, Thierno ñëw.
Tamit ci beneen question mooy li ñu gisoon digganteem ak Bombardier. Ki ko ngemb indi ki ngemb Bombardier ba am ndam ci kawam. Ñu gis miin la ci combat bi, sa diggante ak moom lan la? Waaw, Serigne Ba.
Kooku après da nga koy laaj ci encadrement yi.
Bala xam nga.
Mais war nga ñu si wax baal.
Non, mun lu ma leen ci wax waxuma dëgg. Boo bëggee dégg-dégg, man dëgg rek laay wax. Lu ma leen ci wax waxuma dëgg, waaye xam naa ne ku baax la. Waaw, loolu da ngeen koy laaj staff yi ak encadrement yi.
Seete naa ko mu ne ñi gënul la daje ngeen ci benn jotaay nga yëkkati lim bu bari jox ko, te boobu nekkul sëriñ bu lay ñaanal. Kon tey bu ñëwee yow moom di la ñaanal, da koy fierté la ci moom.
Waaw, moom taalibe Serigne Touba la. Moom Serigne bee tax sax mu bëgg ma ndeysaan te jàpp ma. Waaw, te maa ngi koy sant di ko gërëm, gis naa taxawaay bu baax a baax. Waaw, macha Allah.
Balla, léegi si biir combat bi gis nañ ne nga daan ngemboo sa kër papa, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ci jégal ko. Combat bi nga ngemboo sa kër, mais dañuy tëb loolu yëpp ñëw moment bi nga xam ne yaa ngi génn sa buntu kër sa yaay, nga jàkkaarloog sa yaay. Balla, moment boobu loolu yëg?
Ah mais kon ni ko mbër yëpp di defee, ah, parce que tey ku nekk da ngay jàkkaarloo sa yaay. Bu Yàlla dogalee sa yaay di dund, sa yaay moo la nampal, moo la tette, moo la def lépp. Donc booy dem xare aussi tamit, sa yaay bu génnee mun na la yokk courant, mun na la yokk jom, mun na la yokk fit, mun na la yokk lépp, ah. Te Yàlla mun na la ci suturaal bu dee ndey ju liggéey la aussi vraiment. Te fii ñëpp la seen ndey liggéey, mais macha Allah. Donc sama yaay daal gàcce nga la, maa ngi koy ñaanal mu gudd fan lool, am wér, am wér la ak képp ku fi Yàlla suñu borom bàyyi sa yaay. Ñaan sama papa Yàlla ko yërëm te xaaral ko àjjana.
Am ñu ko bëggoon, am ñi nga xam bëggoon nañu am li nga am, maanaam ngay génne sa yaay nekk sa kanam sotti la ay butéel. Am ñi nga xam ne bëggoon nañu amuñu ko, am ñu ko am te ñooñu loolu di wax.
Waaw, yaay moom ñëpp xam nañ ne nu mel ci doom, doom ñëpp xam nañ nu mel ci yaay. Loolu courant la, ñoo bokk réseau. Waaw, ñoo bokk réseau. Et puis maa ngi ñaan Yàlla daal, suñu borom daal mi nga xam mooy joxe lépp, ku ko am rek nga gën ko fonk, ndax xam naa ne dañuy fonk parce que amul kenn ku fi am yaayam di ko sàggane. Ah, man de gisagu moom ku fi am sa yaay dem di nga ko fonk, di nga ko sàmm. Ku fi am sa papa di nga ko fonk, di nga ko sàmm. Pourtant daal maa ngi ñaax ku ko am rek na ko gën a téye, waaw.
Nga pare ci combat bi di waajal combat le 1er janvier, amaana excès gu sax des na, waaye nooy waajal combat boobu wala noo ko fas yéene waajee?
Waaw, accès guñ ci, xam naa buñ ci accès aussi tamit. Donc boo ñëwee laaj ñu ay question ñu wax leen ko, mais comme Yàlla dafa dogal ñu ngi ci contrat te ñemewu ñoo dugg ci beneen wax boo xam ne bokkul ak contrat bi, donc munuñ see sori. Di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm, Yàlla may ñu ci ndam, te incha Allah dañ ko ci am incha Allah.
Balla, fii laay tëjee. Bou Siteu keroog open press Fils de Balla, Guy gi mu ngi fa woon, yow yaa ngi fa woon, ñeneen ak ñeneen ñu ngi fa woon. Coowu Bou Siteu ak Guy gi en tant que frère ak petit frère, coow li bi nga ko gisee en tant que champion biir Guédiawaye di kilifa, tey ban jàngat nga si def?
Waaw, mais loolu erreur dafa am rek, erreur jeunesse, erreur xale dafa am. Bu Siteu def na erreur parce que nit même bu dul dara sax, lu la waaye mën a def si àdduna wala mu yaa xam loo mën di def, bu ñëw ba open press jàmbur, Fils de Balla war a préparer combat, wax dëgg Yàlla di ko préparer ak ay mbokkam pendant ay mois, Guy gi ñëw di ko jàppale di ko taxaw, ngay def loo xamante waroo ko def. Man rafetlu ma ko. Mën na ko amee lu ne, na ko defal lu ne, après mën na ko régler feneen. Loolu bu mu ko dala ci xale la. Ñun dañ ko képp ku dëkk Géejawaay rek, muusu Géejawaay moo ñu gënal muusu fu ne ci àdduna. Loolu bu mu ko dalati en tant que grand frère bu koy wax, bu mu ko dalati te bu mu caaxaanee ci loolu, loolu nit du ko def. Def na erreur peut-être, def na yëfu xale, mais Guy gi itam am na compréhension boo xamante ne man maa ko njëkk a wax demal taxawal nga toog.
Génnee booy foofu yëpp na ko toogal booy lijjanti, après nga lijjanti ko. Moom it vraiment moom compréhension boo xamante ne naw naa ko ci, et puis respecté naa ko. Kilifa noonu la def, duñ la tooñ rek nga réagir. Tey buñ ko bàyyi woon tey mënoon na ko gaañ wala mu demee neneen te du ko jar. Ñun ñoo ciy rus en tant que doomu Guédiawaye. Mais def na erreur, donc yëfu xale la. Mais dinañu toog waxtaan ak moom wala woo ko téléphone, yeddu ko, conseil ko ne nit bu fekkee sa mag la, da nga koy jox cëru mag, bu dee sa kilifa la, da nga koy jox cëru kilifa. Parce que aussi tamit àdduna noonu lay doxee, xale day topp mag, mag yërëm xale. Donc vraiment Bou Siteu suñu rakk la, suñu frère la, guy gi kilifaam la, magam la, léppam la. Mais xëy na erreur xale mënut a ñàkk.
Jeunesse la.
Waaw, donc dinañ koy woo, yedd ko, conseil ko. Waaw, donc yooyu dañ ko dawat, incha Allah.
Waaw.
Te kon Omar, temps ñu tàggatoo, wax nga sànq ni sa diggante ak Boy Niang loolu si soreetul, mais combat la bu nga xam te ne bii Omar da koy préparé Sénégal wala day génn?
Waaw, ça dépend rek. Xam nga buñ toogee waxtaan ak staff ak encadrement bi, peut-être bu ñu waree génn aussi tamit dinañ génn, bu ñu waree toog aussi tamit resté dinañ ko toog resté. Waaw, donc comme ñoo bu ci puis vraiment des na après lépp ñu ci war rek, après nañ xool ñu ko war a gérer.
Mbër bu yàgg bëreek Omar la, loo wax mu ne Omar la bëgg a bëreel, ndax li gars yi di gëm ak li gars yi di wax moom nekku ci. Du la xarabal, du la taggal, du la wax lu baax. Li mu gis mooy bëreek Omar defal ko bagage.
Non, loolu amul Thiès garaawul. Am nga àdduna moom, man li may wax chaque jour, sama wax dafay yenn maanaam. Li ma def ci làmb bëri na mbër bu néew di ko def. Yoon mooy ma mooy classante kenn ak di wax ak kenn loo xamante ne tey nit ñi dañ ma ci xeeb wala duñ ma ci naw. Parce que tey sama palmarès may na ma loolu, sama dignité may na ma loolu, sama personnalité may na ma loolu, sama papa personnalité am ak ci làmb ak lu mu def ci làmb may na ko. Kon kooku du jur on doom, moom du nekk champion, sama papa nekk champion, nekk roi des arènes, def lu ne ci làmb, doomam ñëw def ko. Kon ñun làmb nit duñ ci ay dàggasante affaire yi demal ma ñëw quoi, dépassé nañ loolu.
Donc Sa Thiès mu ne lum jur ak lum juragul Omar leen dàq ñu ko déggal wala?
Loolu Sa Thiès wax na ko, jeex na, jeex na. Buñ ci indiwaat débat wala nangam. Am na déglu nañ nit wax fu lu gën a pire loolu. Balla Gaye gën a neex a daan, Balla Gaye du mbër, Balla Gaye de nangam, yooyu yëpp dégg nañ ko fi. Donc Sa Thiès lu mu wax loolu du dara, loolu ndaw la rek, mais ñun liñ dégg gën a garaaw. Te donc Yàlla baax na daal, incha Allah li des yàggatul waaw.
Omar, bëgg nañ ci yow, looy tàggatoo?
Merci, maa ngi lay sant di la gërëm, di leen sant di leen gërëm baax, di rafetlu seen liggéey. Donc man li ma leen di conseillé rek, yéen ñëpp ñu journaliste yëpp, lépp nit loo xamante ne nit da koy def sax mu juum wax wala mu def ko ci xol, donc ngeen yéen si bopp yéen a ko war a mën a dimbali effacer loolu, teg xool lu naay si ngeen koy teg. Donc waaw, loolu mooy àdduna quoi. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Merci beaucoup.